Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Il faut l'annoncer au monde entier.
Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe?
On a réintégré Sonko.
Ah, bravo, machallah.
Bépp barab boo xamante ni barab bu ñuy jàngalee droit la, jot na ngir ñu soppi tur wi tuddee ko avocat wu Ousmane Sonko yi. Li tax nag ñu wax ko mooy nit ki bu la say waajur di fayal ci alal ju lew, nga jàng ba sa jàng jeex, nga am say lijaasa, taxaw ci kanamu àdduna bi yëpp waat ni doo wax lu dul dëgg, doo àtte lu dul dëgg, te doo défendre lu dul dëgg. Nga dem ba àdduna dab la, wëlbati la, ngay àtte lu dul dëgg wala ngay layoon lu dul dëgg, fàtte ni yow da ngaa waatoon ci ni dëgg rek ci ngay dox. Loolu dañ koy mën a jàppee nit ki nga xamante ni nii la muy liggéey wala lam jàpp ngëm Yàlla nekku ci. Kon bu nit ki demee bay doxal lii dëgg te bàyyiwu ci dara, ragalu ci dara, liñ mën a jàpp mooy ngëm Yàlla dafa fees ci moom dell. Moo tax jot nañu delloo leen njukkal, te it jot na it ñu tuddee leen yenn ci ay barab yi nga xamante ni nii mooy barab ya ñuy àttee dëgg wala ya ñuy jàngalee dëgg, parce que ñii lañ ko war a tuddee, ñii ñoo ko yelloo, parce que ñoom ñoo taxaw ci dëgg, xeex ko te musuñ ci tàyyi, musuñ ci dellu ginnaaw ba am ndam. Kon képp koo xamante ni yaa ngi jàng droit, war ngay xool ci ñii tey xam ne dëgg lu mu yàgg-yàgg, lu mu metti metti, ci ndam ngay mujj, te bu ndam li ñëwee rek nga kontaan. Gëm nañu ni carrément ni muy tey di ëllëg ak lu mën a ñëwee ëllëg, gëm nañu ni ñoom ndam la ñuy am, c'est parce que ci dëgg lañ taxaw. Kon jot na ngir ñu delloo leen jukkal. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom mu sàmmal leen boppam ba taxawaay bii ñu am ñu wéy ci di ko am, même seeni njaboot yi nga xamante ni droit la ñuy jàng sax ñu ñëw am taxawaay bii, même ñi dul seeni njaboot tey jàng droit ci biir réewum Sénégal ñu xool ci ñoom ñëw fas yéene am taxawaay bii. Ñu jara delloo njukkal lañu avocat Ousmane Sonko yi. Yàlla na leen Yàlla sàmmal boppam, te ñoo xam ne nag dëgg rek ay dëgg, leneen lu làkkatu ci ginnaaw dëgg rek yàgg-yàgg ci ay fen lay mujj. Fen mën naa xëy takk dàllam 6 heures du matin de wër àddina bi yëpp, waaye bu dëgg takkee ay dàllam 18 heures, fu fen jaaroon dana raaf. Jaa ngeen jëf, yàlla na Yàlla sàmm avocat Ousmane Sonko yi, sàmmal ñu Sénégal, dellool ñu président Ousmane Sonko ci biir askan wi, ñu ànd ak moom campagne jëlee fi gars yi 9 heures le 25 février 2024. Jaa ngeen jëf.